Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy door ren ak monsieur Mbaba Coumba bi am démb ci diwaanu Thiès kaay ca marché central bu Thiès. Ñaari commerçant yu doon werante nag moo daal di mujjee jur ab jéye. Ki nga xamante ni mu ngi ki turu SF, moom nag daal di ne ñàkk bakkanam gannaaw ñett ba jam-jam yu nga xamante ni di ko daal di jam. Benn naataangoom commerçant nag moo ko daal di jam. Lépp nag mi ngi dooree ci ab benn werante bu nga xamante ni daal amoon na seen diggante ci yaatal sama daal di simmi ko simmi wu ma ko bay nag ay kàddu yu ñagas xaw ci am daal ka nga xamante ni nag daal di nag tiim kii di SF daal di koy jam ñetti jam-jam yu xooy nag daal di tàmbali moom SF sa laata ñu ko yóbbu hôpital régional bu gis nag ba fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk daal nag ab jiyee ju nga xamante ni démb ci laata gi nag waxtu yi 18 heures jàpp 19 heures la daal di am foofee ne ci marché central bu Thiès. Police itam nag daal di ñëw ngir amal ab l'enquête ka nga xamante ni nag moo ko def sax ña ko fekkee woon daal ñu jàpp ren moo daal ka nga xamante ni moo daal di faat naataangoom bi nii dara jot ko doon sax am na ay kàddu yo nga xamante ni mi ngi woon itam nag commencé jib daal naan nag dafa xaw a am feebar xel. Jàpp nañ nga daal kookee ne dara jot ko daal lu nag ab maire bu nga xamante ni nag moo amoon seen diggante mu daal di bee génnee paaka daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di naataangoom boobee ne. Mbokk yi, ñu dem rek daal di dem fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Parcelles Assainies unité 15 ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 25 at, moom daal nag li mu itam bëggoon ne moo daal xaru yemale fi li nga xamante ni daal moom moo di ay fanam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, mbiri nag mi ngi am daal altine bi ñu weesu waxtu 17 heures foofee ne ca Parcelles Assainies nag unité 15, gannaaw sax bi nga xamante ni daal woo nañu élément wu sapeur pompier itam nag daal di ñëw nag dimbali ko moom soxna siini. Moom sax neen daal dañ ko daal itam nag gisee mu daal di itam nag tëdd ci néegam itam sax yëngatul woon benn yoon. Yu xooye nag daal di tàmbale tax saa daal neen nag moom soxna si di wokki turu abatalu ci 25 at, moom daal neen sa situation daal critique na lool laata ñu ko yóbbu ci l'hôpital. Li andi bi mi daal moom nag ab bàyyante boo xam ne nag daf ko daal di bàyyante nag moom ak itam faram bi nga xamante ni daal nag ñoom ñaar ñoom ñoo daal di itam nekkandoo woon di ki turu DB Guèye toll gi nag 32. Moom waa gi sax gannaaw nag ba nga xamante ni jée bi am na nag jot naa itam nag waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, jàpp ni daal nag moom moo fi yemale la nga xamante ni moom moo di relation am digganteem ak xale bu jigéen boobu, ndax saa kooku daal demoon na bay yëngal sa yëm te itam saa nekk na nag ko nga xamante ni daal dafa daal di am soxna. Kàddu yooye itam daal la daal di xam ne nag waaye itam nag jamono bi daal jàpp ne nag moom xale bu jigéen bi wér gu yaramam daal xaw naa taga témme doolu taxul nag benn yoon nag ña nga xamante ni ñoo tax nag daal di teggi seen bët ci xale bu jigéen bi. Enquête bi ba tey itam daal mu ngi ci loxo yoon. Mbokk yi, ñetti samba booy yu nga xamante ni nag ñoom daal ñoo ngi doon lëmbee fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Jëppal ak li ko wër, ñooñee ne lañ daal di teg loxo. Moom ñoom daal ni nañ sax jàpp nañ leen nag ci à travers ay image yoo xam ne daal ci ay vidéo surveillance la nekkoon ak itam sax nag la nga xamante ni moom moo di géolocalisation GPS bu nga xamante ni daal dañ ko installé woon ci benn moto. Ñoom ñetti ñëpp nag jàpp nañ leen ndax daal neen nag lépp mu ngi dooree ci benn waay bu nga xamante ni mi ngi wokki turu Angom dëkk foofee ne ci Liberté 5. Moom nag moo déposé woon ab plainte ñeel daal ab moto bu nga xamante ni dañ ko daal di sàcc nag ci marque Beverly 300. Moom itam daal neen sa moto boobu def ci itam nag defoon la nga xamante ni nag moom moo di système GPS. Loolu nag da doon topp daal ba daal di xam dëgg-dëgg ana fan la motom bi daal di nekk. Gannaaw daal nag ba nga xamante ni nag itam nag daal dinay itam porte plainte daal ñi nga xamante ni ñoo tax itam nag daal def ab seen enquête ibbi ko ba foofee ne nga xamante ni daal nag moom moo di ci diwaanu benn tali fa lañ daal di jàppee nag benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi yokki turu bee jaxate. Moom daal lañ njëkk a jàpp tollu ci 19 at. Waaye itam nag moom bi nga ko jàppee sax daal day xam ne daal ka nga xamante ni moo di Akande di ab tailleur toll ci 20 at ak itam sax kii di AL Ba di ab commerçant itam nag toll ci 21. Ñoom daal ñoom ñoo sekkoon la nga xamante ni moom moo di dil woowee ne maanaam daal sàcc ab moto jàmbur nag daal di koy nëbb. Ñoom ñëpp nag daal gannaaw sax bi nga xamante ni nag itam ak karloo nañu ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon lank bi daal nangu nañu li nga xamante ni loolu lañ leen di toppee. Démb nag ci talaata nag defee nañ leen fële nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay di leen toppee lu mel ni mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec usage de moyens roulants. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñoom ñii ñëpp jamono bi jébbal nañ leen yoon gannaaw ñaawteef yi nga xamante ni loolu lañ dëkkee woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër. Mbokk yi, mbirum xale bi nga xamante ni nag moo daal di faatu ca buntu l'hôpital régional Ernest Luque bu Diourbel daal loolee nag jamono bi daal yoon daal dina itam nag jël ay matukaay yu mat sëkk. Bu ñu sukkandikoo itam nag ca la nga xamante ni moom moo di xibaar daal moom sage-femme bi nga xamante ni nag moom moo assuré woon garde bi bis bi nga xamante ni nag boobee ne lëjee bi am nag moom itam jamono bi Dañ koy dem nag daal di suspendre d'une manière provisoire ngir itam nag yombalal daal ña nga xamante ni ñoom ñoo enquête bi nag mooy def lii di seen liggéey. Kàddu yooyee daal la itam nag waa kër docteur daal di xamle. Luñ ci mën a jàpp daal nag, ndax moom soxna sax ne nañ bis bi nga xamante ni xale bu jigéen bi daal di woon na lool ba doomam dellu daal ñëwoon na foofee ne ci l'hôpital ba. Loolu nag moo war a daal ay xibaar yu nga xamante ni nag jot nañ ko daal ngir nag yombalal ñii di takk deri seen liggéey daal. Tax sax moom sage-femme bi nga xamante ni nag moom moom monté woon garde jamono bi daal dañ koy dem nag daal di nag toog toogaayum nëgandiku, maanaam daal suspendre la nga xamante ni moom moo di liggéeyam nag ngir fexe daal mu mën a yombalal ñi nga xamante ni ñooy dossier bi seen liggéey. Mbokk yi, démb itam nag ci talaata gi nag yemoon ak 21 fan ci weeru octobre atum 2025, ay xibaar itam nag daal di fësaloo ni que nag taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne nekk jamono bii ci diwaanu France dañ koy dem nag daal di arrêté woon yóbbu ko ngir nag diglu ko. Loolu lépp nag ña nga xamante ni ñoom ñoo ñu ko layal, maanaam daal avocat am daal nañuy àddu ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee ne ñoom nag jàpp sax ki nga xamante ni daal moom moo di Madiambal Diagne mi nga xamante ni sax jamono bi daal mbirum mandat d'arrêt la ñuy daal di nag tudd ci doon daal neen sax transmettre woon nañ ko ki nga xamante ni moom moo di parquet général bu Versailles. Moom nag déglu nañ ko, waa cour d'appel ñoom ñoo ko daal di déglu, waaye dem sax nag dañ ko daal di bàyyiwaat nag placé ko sous contrôle judiciaire. Ci ab communiqué nag bu nga xamante ni ñi ngànk nag pôle avocat wu kii di Madiambal Diagne daan nañ ci àddu, ku ci mel ni El Hadj Amadou Sall, maître William Bourdon ak maître Vincent, ñoom ñëpp nag bokk daal ci ñi nga xamante ni tey jii nii dañuy def nag layal kii di Madiambal Diagne ci situation bii nii. Ñoom daal liñ jàpp rek moom nag président bu cour d'appel bu Versailles daal dina jël dogal daal placé ko sous contrôle judiciaire, loolee lañ daal di xamle. Waaye nag neen saa nag daal mbir mi nag dafa am jamono bi nag ay irrégularité nga xam ne daf ci daal di am, ndax daal la nga xamante ni loolu la ñuy tuumaal kii di seen client di Madiambal Diagne daal nekk na nag mbir mu nga xamante ni daal nag amul benn base bu solide bu nga xamante ni daal tey nag war na tax ñu daal di koy téye ngir caabi mën koo féetee ginnaaw. Moom itam sax mi nga xamante ni nag àdduna ci rek moom moo di Bachir Fofana nag di ab taskatu xabaar, moom nag li mu jàpp sax moo di nag Madiambal Diagne doon sax démb gis nañ nag ay nit ñu bëree bëri di àddu ci situation daal jàpp sax dañ ko daal di arrêté yóbbu ko. Moom nag nee na sax kookee nag moom moo daal di ànd ak avocat am nag ngir dem sax yëgal yoon ni que mi ngi ci itam nag dëkk boobee nag ngir sax saa yu ko yoon soxlaa mu mën a nag itam nag ñëw présenté wu comme itam nag ni ñu ko santee. Waaye daal jàpp nañ daal nag du benn yoon nag ab police bu nga xamante ni dem na ba kër ga mu nekkoon moom Madiambal Diagne ngir daal di koy jàpp yóbbu ko par force. Mbokk yi, mu noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàccee ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey nag, comme niñ leen ko junjee sànq ci xibaar yi, mbir mu doy waar daal di xew ca Parcelles Assainies unité 15, ñeel nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ndeysaan dafa bëggoon a xaru. Moom nag xam naa ni xolam moo ko tooñ. Li ñuy naan mbëggeel nag amul mag amul ndaw, ñi da leen di maaj loo, ñi da leen di misère loo. Xam naa nag ama càmm mu may naan ana taalibe déglu musique, waaye xam nga yenn saay boo joxee xibaar moom day mat sëkk. Maanaam moom xale bu jigéen bi li ñu naan gumee moo ko dal. Xam nga yenn saay nit da nga koy bëgg ba nga xamante ni doo am ci moom sago, da nga koy bëgg ba da ngay jàpp ni yéen ñaar moom du mës a jeex ci kaw àdduna. Loolu nag moo dal xale bu jigéen bi ba déception daal di koy topp ba nag finalement mu ne dafay xaru. Ndax moom xale bu jigéen bi nee nañu moog waa ji, xale bu jigéen sax mi ngi ci turu Aba, tollu ci 25. Moom nag xam nga rek ndeysaan xamante ak benn waay bu ñu naan DB Guèye, tollu ci 32. Waaye nag moom DB Guèye daa am soxna. Moom DB Guèye mi nga xamante ni tey jii kat moom moo tax xale bu jigéen bi bëgg fa yemale ay fanam, daa am soxna. Xam naa nag léegi moom ama ci am sama cousin sañu ko. Ñoom ñaar ñu xamante ba sekk relation amoureuse, maanaam ñu sekk ab ngoro bu dee dañ koy itam nag firi ci wolof, ñu ànd di bëggante ñoom ñaar, sekk lu ne nag dem lente dikkante ba itam nag relation bi daal nekk nag relation bu neex boo xamante ni ku nekk da ngay jàpp ni rek lii du mës a jeex. Xam nga yenn saa yi nit du ngeen ànd di ngeen ànd ba nga jàpp ni daal xam nga rek yenn saa sax ngeen tooñ naan ko man ak yow bu ñu waroon dee kat mooy jiit, ku nekk naan sa morom déet yaa may jiit ma ñaanal, fekk loolu lépp nag instant boobu mbëggeel bi moo leen téye. Loolu nag moo dal Awa Ba mi ak DB Guèye, ndax moom soxna si di Awa Ba bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi da doon génn ak waaj yi ñoom ñaar nag à travers les relations. Xam nga rek dem ba ku ne gëmloo sa moroom ni ko kat du ma la bàyyi dooma bàyyi, man ak yow ba pik ak peel, xanaa nga suul ma wala ma suul la, li xale naan man ak yow ba ici repose.
Loolu mooy ndelo ñoom ñaar. Mais nag ñu dem ba un certain temps, mbir mi ni mu meloon melatu ko. Xam nga yenn saa yi di nga gis ñaar nit yuy ànd bëggante ci début bi, ku nekk sax boo toogee sa woo sa morom téléphone 5 minutes, dangay naan sa morom coupé, ku nekk naan sa morom coupé. Xam naa nag ñoom nag ci phase boobu lañ tolloon, dem ba ku nekk jàpp ni nag sa morom du la bàyyi. Ndeke waa ji moom daa amoon soxna. Xam naa ni nag wax na ko xale bu jigéen bi, mais dañuy naan yenn saay sa bakkan moom boo ko jiitalee rek, yenn saay maanaam moom du faale sa xol. Bakkan moom li mu bëgg rek loolu lay topp. Li arab naan wa nafsu kat tifli in taxmiluhu shabba ala. Gis nga bakkan moo xale ñooyam, li ñu leen tàmm rek moom mooy woy. Moo tax bakkan dañ koy yar. Sinon tey jii boo toppee rek naan sama bakkan moom man li mu bëgg rek nga bëggante, bis dina ñëw nga toog 3 heures du matin di jooy te kenn def la dara. Mel ni sama cousin Bokar Thiam, ndeysaan, bañ ko bàyyee mooma 3 heures du matin ne Abu aan xale bi daal nee na naa ko bàyyi. Man ko waaye mais nga bàyyi ko dem xooli keneen. Noonu la xale bu jigéen bi, mbokk yi, pour ñu ñëw itam de droit au but, waa ji def ko message ne ko man ak yow suñu diggante mënatul nekk, na fi yam. Ñoom ñaar sekkoon ngoro, xam naa nag ay maanaam diggee mariage daf ci amoon. Mais pour nga dégg ma rek, xale bu jigéen bi daal li ko gën a naqari moo di waa gi daa xëy commencé changer. Xam nga ko daan dégganteel téléphone chaque jour, déggatoo ko H24. Booy liggéey sax diñ ko woo ne ko maa ngi liggéey, bu wàccee ne la wàcc naa. Yéen ñaar ngeen di communiquer tout le temps, ku ne xam sa morom ci lu mu nekk. Xam naa nag xale bu jigéen nag dem ba xamatul ci lan la DBG nekk. Moom itam mu commencé di multiplier ses appels, di woote tout le temps, nangul tax woo ma. Xam nga rek yenn saa yi nag am na ñoo xamante ni ñoom seen relation daf leen jaral lu ne. Loolu nag dem nag ba xam naa waa ji xam ni kat moom xale bu jigéen bi woo yim koy woo arrangé wu ko, mu ne xaaral kon dinaa jël sama matukaay. Te xam naa tamit kon certainement waa ji jabaram daf ko jàpp. Xam nga nag bu ñu la jàppee ndeysaan, li Yàlla xam doy na. Li suñu ustaas Tafsir Abdourahmane Gaye du doon wax benn jour, nee na bu njëkkaan téléphone simple moo am, day am code 1 2 3 4 5. Ñu dem ba ci yàgg maanaam mbir mi andi ay empreinte, waaye jigéen ñi ak seen bëri pexe sax dañuy dem xaar ba góor ñu nelaw, jël seen empreinte tijji ko, yenn saay kanam gee koy ibbi. Loolu lépp nag maanaam def nañ ko. Mais tey jii yaa xayti yow, bu dee sa borom kër am na téléphone ngay dañ ko ba di xool, mais loo xool yaa ko yóbbee sa bopp. Loolu nag entre parenthèse la pour message ci jigéen boo xamante ni day sëy. Jigéen du vérifier téléphone borom këram. Waaw, jigéen boo bëggee sa sëy neex, bul xool sa téléphone borom kër, ndax tey jii sa borom kër am na loo xam ne kat tey jii kat loolu moom moo ko moom, ndax am na ñu muy waxal téléphone ci côté travail, cadre professionnel. Loolu nag ama ci am moom xam naa ni moom dafa teel a xam loolu, tax moom téléphone am sax amul code faf. Waaye ngir noppal itam sax jël soxnaam def fond d'écran. Kon kooku bëgg na jàmm. Waaye nag li dal waa ji ak xale bu jigéen bi nag bokkul, ndax waa ji xale bu jigéen bi daf ko doon woo, soxnaam tombé ci appel bi nag. Xam naa nag soxnaam nag commencé koo créer problème, tax nag waa ji bind message xale bu jigéen bi mu doon génnal, ne ko nag franchement sama diggante ak yow damaa bëgg mu dàq, ndax nag carrément yaa ngi bëgg a yëngal sama sëy te man bëgguma sama sëy yëngu. Xale bu jigéen bi nag xam naa nag moom liir message bi, mbir mi metti ko profondément, ndax nag tey jii góor boo xamante ni yaa ngi nekk ak moom, nga jàpp ni kii yéen ñaar bis dina ñëw ngeen sëy, ndax lim la gëmloo, un bon jour mu ñëw ne la kat dama bëgg nga bàyyi ma. Xam naa nag xale bu jigéen nag ak fi mu tegoon waa ji loolu metti ko. Moom daal dañoo jékki-jékki rek seen waa kër jékki-jékki fekk ko ci biir néeg mu tëdd, mel ni daal koo xamante ni maanaam dafa banku mais bougé wul. Ci nag la yuuxoo yi commencé, koñ bi yëpp yuuxoo ñëw, jàpp ni nag kii moom dee na. Par la suite nag lañ daal di woowee élément wu sapeur pompier. Ñoom itam bu ñu ñëwee daal di nag itam gis ni que daal moom xale bu jigéen bii dafa naan ay doom bëggoon xaru, maanaam dafee bëggoon yemale la nga xamante ni moom moo di ay fan. Bi coow li bëree nag sapeur pompier ñëw, waaye xam nga yenn saa nag yu mel nii nag bu sapeur ñëwee gis ko, ala kulli alin il faut que mu woo police, ndax nag bu woowee police faaw police ñëw def constat, xool dëgg-dëgg nag xale bu jigéen bi lan moo ko poussé ba mu def lii. Ci nag lañu itam nag xoolee téléphone am, gis ci message bi nga xamante ni daal carrément moom lañu jàpp ni que moo war a nekk maanaam cause mu waroon xaru.
Ci nag lañ daal di contacter waa ji muy DB Guèye, laaj ko ba xam da ngaa xam xale bu jigéen bi, mu ne effectivement xam naa ko. Ñu ne ko ah moom kat dañ ko fekk nag mu nekk ci diggante dund ak dee, ndax xawtu mu ñàkk bakkanam. Ñu laaj ko yi ñaar la ngeen sekk. Ci nag la waa ji ñëwee expliqué ne ah man ak moom kat duma leen nëbb, dañoo sekk ko, maanaam dañ doon génn man ak moom, donte am naa soxna, waaye ci biir génn boobu nag damaa dem ba xam ne kat relation bi arrangé tuma, ndax man dama am soxna te yenn saa nag moom li mu bëgg maanaam di ma woo appel, te rus naa nag toog sama wetu soxna mu may woo may wuyu sama soxna xam ne kat man damay doxaan. Ci nag laa dem ba jàpp ni daal kii kon li gën moo di mu dem xool leneen li gën, man tamit ma concentré sama soxna, ndax daal franchement xam naa ni bu yàggee mën na jur jiyee. Loolu nag xam naa ni moo naqari xale bu jigéen bi, ba xale bu jigéen bi nag daal di jël ay doom daal di koy naan. Ba instant bii may wax ak yéen nag moom xale bu jigéen bi fi may wax ak yéen mu ngi ci l'hôpital, te bakkanam mu ngi ci xottu gerte, ndax tellement maanaam am lu ko metti ci biir xolam moo tax daal mu ne kon moom na fi yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Ndax am na ñoo xamante ni mënuñoo supporter gàcce, ndax nit nga nekk ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg mu gëmloo ne ni que yow laa bëgg, mu gëmloo ne ni que kat dama lay takk, mais mbokk yi finalement daal waa ji furaas daal di xëddim ne xale bu jigéen bi demal ma dem. Loolu nag tey jii moo tax waa ji bàyyi xale bu jigéen bi, mais xale bu jigéen itam nag loolu moo tax mu daal di bëgg fee yemale ay fanam. Mais instant bii may wax ak yéen nag mbokk yi, jàppale ni que enquête ibbeeku na ci, ñu ngi xaarandi xale bu jigéen bi gën a tane nag ngir ñu xuusani xool dëgg-dëgg ba xam loolu mooy véritable cause bi tax moom tey jii mu daal di fi bëggoon a yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers, nii la mbir mi demee. Am mbégte ak kontaan rek saa su nekk rek ni ngeen ànd ak ñun mbokk yi. Xam naa nag bala ñoo tourné nag ñëw ak yéen ci seen fait divers 10 jours wa astafurlah wala seen motivation 10 jours, dañuy ñëw ak yéen rek mbokk yi ci yëgal laata leen encore une fois seen bési bopp di nag le 8 novembre incha allah, di tàkkusaanu Seydina Muhammad quatrième édition bi nga xamante ni ren jii ñu ngi koy amal ci diwaanu Thiès kaay, quartier Mbour 1, wetu kër Thierno Abou Dia, ki teewaay nag mboolem kilifa, waaye nag ki njiital Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, Serigne Sidi Ahmad Sy di itam nag doom ci Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général di Tidiane, Alhaaji Idrissa Gaye responsable moral fédération Ashabul Kahfi, suñu taawu baay imam Mouhamad Lamine An nga xam ne moom itam moo jàngal imam Basir Sy bu Alaaji Sada Sy bu Thiès moom itam macha allah, ak rek mbokk yi suñu mbooleem kilifa nag macha allah, ak yéen soppeek am di jàmm yi. Waaye daal mbokk yi daal bis baa ngoog daal di seen bis bopp, ñoo ngi gis nag ndeysaan ñiy woote bëgg a ñëw macha allah. Waaye daal ku ci bëgg a ñëw itam nag wala itam nag macha allah bëgg ci am la lay rek mën nga ñëwoo ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Bis bi nag macha allah bis yonent bi la, këru diine yëpp ko bokk macha allah. Ku fa ñëw itam macha allah lu gis sa kër incha allah di nga ko am macha allah. Mbokk yi di sàkku nag ngeen ñaan bu baax a baax bis bi réussir ak jàmm, mu bañ a am benn itam nag ndog-ndog bu ñu yeewoo incha allah taala da daan jàng kaamil alquran karim, ñaanal ñu jiitu, waaye itam nag ñaan yàlla yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla nag def jàmm juboo ci réew mi. Mbokk yi jikko yi saa su nekk ren mooy gën di itam soppeeku, yàlla na yàlla tàppe xol yi ñëpp ànd doon benn bëggante. Loolu nag mooy suñu itam suwe ci réew mi, ñu ko jiite nag yàlla defal leen jàmm ba itam nag la nga xamante ni moom lañ bëgg itam nag ci réew mi mu réussir macha allah. Xalif généraux yi nekk ci réew mi itam nag ñoom itam yàlla guddal seen fan macha allah, jàmm sax fi mbokk yi. Waaye itam nag gërëm bu baax a baax kër Yakhady Events di suñu itam nag këru bopp nga xam ne nag ñoom ci lépp lu jëm ci événementiel dañ ciy yëngu. Ndeysaan kër ko jiite nag di soxna Aïssatou Kane moom itam ñaane ko bu baax a baax, ndax nag bis bi daal am na ci ay taxawaay yu bëree bëri yoo xam te ne macha allah def na ko mbokk yi ci ay chaise ak yooyu. Kon nag kër Yakhady Events nag réew mi ko moom, ndax ku xewle ci réew mi sa xel ci kër Yakhady Events lay dem. Numéro bi 220 44 20, ndax ñoom itam macha allah saa su nekk rek ci réew mi ku xewle rek boo leen woowee ci lépp nag muy décoration chaise ah ak itam nag macha allah yi ci aju loolu lépp ñoom ñoo koy defar macha allah mbokk yi. Kon di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ñoom itam ci njiital soxna Aïssatou Kane. Kon mbokk yi seen motivation di 10 jours tey lenn la macha allah, mu di dafa am benn borom xam-xam bu ne ndaw bu tollee ci jàng na jàng, bu tollee ci am kilifa na am kilifa, waaye tamit bu tollee ci liggéey na liggéey, ndax ëllëg ci biir ku liggéeyul di nga ñaan, ku jàngul ñu nax la, ku amul kilifa yomb manipuler. Te ñett baat yooyu rek mbokk yi moo am ci biir àdduna bi, ndax bu dee xam-xam jàng moom suñu mag ñëpp suñu yonent yëpp d'accord nañ ni xam-xam mooy doxal. Gis nga dañoo ne maanaam ab réew boo ko bëggee jubaret Joxal xale yi xam-xam, léegi réew mi jub. Waaye boo ko bëggee sànq rek, bul jàngal xale yi, ëllëg ci biir ay borom xam-xam ñoo ñëw jël leen, ndax leen lépp lu baax ci réew mi ñu yóbbu ko ba leen fi. Kon xam-xam dafa am solo. Moo tax kon ci situation yi ñu toll mbokk yi, ci début année scolaire yi mbokk yi, képp ku ñu mën a jàppale ngir mu jàng, soit sa koñ amaana xool nga ci xale boo xam te ne kat kii war na mën a jàng, ay waajuram seen doole demeewul noonu, nga jënd fourniture, cahier ak bic jox ko, bu dee inscrire nga inscrire mu jàngi. Yii boobu ëllëg ci biir xale bi mën na doon médecin, mën na doon leneen ak leneen, mën na laa jëriñ dara mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu. Waaye tamit nag mbokk yi, ku amul kilifa ñu fowee la wala contrôler la. Gis nga mbokk yi, dañoo toll ci réew moo xamante ni jamono bii ku amul kilifa da nga yomb bu max. Sëñ Babacar Sy danaa wax naan nit day am kilifa, te nag nit kilifa boo ko amul sax, booy génn nga samp ab garab ne ko maa ngi dem, boo ñëwaatee nga tàgg ko mbokk yi, nga ne ko ñëwaat naa. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Loolu nag moo nekkoon tey motivation du jour, di itam nag ay kàddu yoo nga xamante ni amaana dina jëriñ loolu mbokk yi. Kon nag foo waay nekk rek ci biir réew mi, xam ne ne nag ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia di ko ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Oustaz Medine Diop di ko nuyu bu baax a baax moom itam, nuyu tamit bu baax a baax macha allah. Alaaj Cheikh Thiam di ko ziar moom itam. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fall, sama xarit sama sopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal moom itam. Pape Sène moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ko nuyu bu wér. Ah Diatta Clarisse sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Hadj Moussa Dia maa ngi koy nuyu. Dia Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah moom itam. Nuyu tamit Kevin Massé, soxna Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu. Waaye tamit mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci commentaire yéen ñëpp macha allah mbokk yi, ñu ngi leen di béggee. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax macha allah Abdou Aziz Mbaye saw di suñu papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah moom itam. Nuyu tamit bu baax a baax Abdou Khadir Cissé, Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Faye borom Italie ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Cek borom Koungheul sama waa ji maa ngi lay ziar. Habib Gadio, Adeline Diatta, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye, Adja Wuri Fofana moom itam di maamu émission bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Aji Ñaa sama jigéen bopp moom itam di ma sànni xeer saa su toogee, nuyu tamit bu baax a baax. Aliou Diallo borom Richard-Toll moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp, Amady Karaso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bañata Cissé, soxna Awa Xuna Churi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bari borom monitari maa ngi koy ziar. Baye Mass borom Ngaay Mexe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey borom Kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Boubacar Diallo borom Thiaroye, Cheikh Omar Fall maa ngi koy ziar. Chérif Alhassane Salman Haydara maa ngi koy ziar bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Jibril Meng te Daara Jolof maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. El Hadj Modou Soumaré maa ngi koy itam ziar bu baax a baax macha allah. El Hadj Kayre moom itam, Elimane Sarr sama waay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiaga Diop moom itam borom Parcelles Assainies, borom Rompe Parcelles maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ibrahima Thiam maa ngi koy nuyu. Ismaïla maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Kardiata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Maymuna Jara, so soxna maam Jaara itam borom Canada, yéen ñëpp macha allah maa ngi leen ziar bu baax a baax mbokk yi. Kulim doo juum dara dul matal. Xaaj Modou Ngom maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck macha allah. Mbère Ngone Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit mbokk yi Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 macha allah maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ndey Badiane borom Vélingara maa ngi koy ziar. Ndiaga Bamba Ndiaye sama waa ji maa ngi koy ziar mbokk yi. Ak daal fu waay nekk rek ci biir réew macha allah. Alaaj Sada Sarr maa ngi koy ziar. Pape Sène sama waa ji, sëñ Saliou Seck, sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saltigi Mbay Jonn, sëñ Absalam Sarr mbokk yi. Ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que bégg nañ leen bu baax a baax, nuyu leen ziar leen bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.